Bi moog Tigo xaritu yaayam fii la woon, da ko mobilisé woon. Tey daa mobilisé waat de. Ibrahima Seck waaye ñaari tali. Ñaari supporter yi dañoo dendee de, muy supporter Boy Dakar ak supporter Thiatou Nguéweul. Waaye yoo fa nga nëlee. Ñaari supporter yi dañoo dendee de. Mais maa lay bëgg.
Affaire fair play rek.
Waaw, fair
ñoo war a gën a defar affaire yi. Mais ñoom xam nga lii lu ñuy def nii yëfu mala la. Booy lu ñuy def nii sama supporter toog ñu leen di tuur ay ndox ak yooyu.
Lu ñuy def?
Yëfu mala la ñuy def nii.
Non, nan ko def ci fair play rek.
Waaw, mais sama gars yëpp a ngi nii, kenn defu fi dara. Ñu ngi toog di supporter, ñu leen di tuur ndox te lii du yoon.
Te géew bi àtte la sax de.
Ah.
Géew bi àtte la de.
Waaw, kon jeex na.
Mais foo jëm ak moom?
Kii dama koy daan si kattanu Yàlla.
Daan ci naka Thiatou Nguéweul?
Dama koy daan si kattanu Yàlla.
Xale yi teewoon jeexal na leen.
Kattanu Yàlla ak yonent bi.
Mais maa lay bëgg.
Maa la fay.
Ci loo nekk?
Maa ngi nii am jàmm.
Waa ji nee na ma bu dee xeex nee na bis bi da koo ñëw. Ci boole wax.
Moom daa baax rek.
Mu baaxee.
Nee nañ li béy lekk bay ñam ñami xaran ko lekk ne mug ak moom. Maa gën a soxla bés bi fuuf. Incha Allahu rabbi bu bëree ma
daan. Xam nga li lay xaar tey?
Ndam incha Allahu rabbi te ci kattanu suñu borom naa ko am. Ko sama bakkan laaj. Du ko ñaam mi leen waxal signature yi. Dama koy jàngal bëre incha Allahu rabbi tey dama koy wane ko yow mënoo bëre.
Nanguwul de.
Moom te.
Adim.
Rapport mag bi ci Gambie.
Waaw, ma ne gis nga loolu la Yàlla dogal.
Waaw, Mamadi wala Godfather?
Waaw, ñaari yëpp la de.
Mais tey waa ji njool la de.
Waaw. Koñ yàgg naa daan njool. Daan na ki ko ëppa, daan na njool. Koñ benn gabari doonu jomb ko si làmb. Ndax bëri naa gabari bu ne. Keroog barka Demba Ndiaye rek mbapat bi gis nga ñi fi daan, ñoo ko sut, ñoo ko gitta, ñoo ko ëppa.
Mais waa ji loxo yi dafa neex de.
Waaye incha Allahu rabbi si neexee sunu borom. Koña li ma ko digal bu ko defee. Waa ji du xeex du bëre te da koy daan incha Allahu rabbi.
Loo ko digal?
Li ma ko digal rek mooy mu toog si tànkaam yi naxanteeg moom. Combat bi combat mayit la. Xel waa ji daa xeeb Koña. Waaye Koña ko ëpp bëri. Bu ko Koña jàppee si bëre la koy daan te combat bi si bëre lay jeexee si kattan sunu borom da koy daan.
Waa Gambie.
Ñëpp a ngi fa di la lette.
Waa Serekunda.
Ñi gaay ne nga ñëw.
Maa ngi ñëw.
Sant Yàlla.
Nee na Nokia xew na de, ay iPhone moo xew ak ay Samsung.
Loolu si kanam dina leer. Du ma si wax. Tout est Bawol, tout est Bawol i d'autres mais. Bilaay walaay, li lépp maa ko andi. Tout est
Tey supporters yi, waa gars yi, tey lu mu xew la tey nii?
Waaw, sant leen rek. Delloo leen li moom, incha Allah jox leen ndam si kàttanu Yàlla si kanam.
Yow sa dernier combat Parcelle nga duggoon de.
Waaw, man maa ngi fi lamb rek, Bawol rek laa.
Duggoo nga daanoon.
Bawol rek laa fi bàyyi.
Loolu métti na ko de.
Waaw, ci kanam na ko wone kon bu ko meete.
Mais moom ñëwagul de.
Am na problème. Waaw.
Mais sa waay mere na la de.
Télé Bawol laay waxee. Si kanam tuuti dina leer.
Bawol TV ngay waxee.
Bu ma meree na ko faj si kanam tuuti.
Géew bi ate ah. Kii mooy Caatu Ngéwél. Xale yi tëwoon yëpp jeexal na leen. Waaye Boy Dakar daa bokk ci xale yi të. Boy Dakar nag am na lu mu ko yóbbante nag. Mais maa lay bëgge.
Maa ngi lay fay, Xaadim Anta.
Eh, Caatu Ngéwél.
Eh, Xaadim Anta.
Eh, Jom Diallo mi si jaaji.
Eh, Anta Seck waay.
Mais tey dama ne da ngaa ñëw ak dal, lu xew?
Waaw, gisoo tey dañoo ñëw ak dal rek, bëgg xool lu lamb yi laaj ñu def ko.
Léegi lamb ji lu mu laaj ni?
Lamb ji def tey tekk arbitre ne pip, ñu bëre sunu adversaire daan ko, incha Allah.
Moom nee na pare na, lijjanti na say dossier, teg na ko nee leneen la wax.
Waaw, moom loolu la wax, mais ñun ñu ngi ñaan Yàlla mi am ndam may ñu ndam.
Nee naa ko ne xale yi tëwoon yëpp jeexal nga leen, mu ne moom noonu loolu yow la concerné quoi.
Waaw, moom xëy na moom mooy dogal quoi, mais nag man Yàlla laay ñaan, Yàlla na ma may ndam si kawam.
Xeex wala bëre?
Bu bëggee ñu xeex, bu bëggee ñu bëre.
Ñaar yëpp wóolu nga ko ci?
Waaw, bañu ma ci benn.
Mais gars yi neen moom dafa mën a bëre, moom dafa bokk ci xale yi dàq a bëre.
Waaw, man manuma bëre.
Non, yow mën nga bëre.
Waaw, kon noonu la demee nag. Bu ma nee bëre, man tamit mën na maa bëre, kon kañ buñ bëree xëy na dina neex.
Kon su ma la déggee, lu mu la woo nga wuy si ko.
Pare naa pour lépp, bu ko neexee ñu joxante baaraam mbapat, bu ko neexee ñu taxaw xeex. Wóor na Yàlla.
Caatu Ngéwél de pare nga de, dëggal nga sa bopp.
Laay lu mu si bëgg kañ. Waaw.
Mais ana waa Yoff?
Waa Yoff ñu nga fa.
Ña kat mbëri la.
Waaw, pare naa ndax man maay xale te damaa nekk si yoon, damaa war a dem si làmb quoi. Yeah.
Maa lay bëggee ba ci kanam.
Jaajëf, waaw, ba si kanam.
Koo koy Caatu Ngéwél gi moo war a dajeeg Boy Dakar, Ousseyn. Ibrahima na ko yaa ay fruits lay saraxe, ay banana lay saraxe, ay soow lay saraxe. Eh, bëgg na ko yaa daa mobilisé de. Eh, xale Bawol baa ngi Réfane la dëkk, Médina la dëkk kay. Oh,